Aleykum wa rahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, macha allahu rabbi. Di wax ni tey, macha allahu rabbi, dañ leen a indil mbir mi nga xam ne mooy mbir mu ama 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 am solo. Di wax ni nag vidéo bi yaakaar naa du gudd. Di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xam ni ñoom ñooy abonné suñu chaîne Borom Kurus, di ñaan ngeen gën a dolli abonnement bi incha allah, te tas li nga xam ni moom mooy njëriñ li nga xam ni mag ñi moom lañ fi bàyyi. Aha, ngeen tas ko incha allah rabbi, daat koy tasaare, ñëpp jot ci, ndax njëriñ rek lañ bëgg ci doomu aadama yi. Waaw, njëriñ rek lañ soxla, njëriñ rek rek rek, soxlawaatuñu leneen. Na ñëpp jëriñu incha allah, ndax léegi jamono dafa yàqu, naxaatekat yi bëri nañu, ñi lekk xaalis yi jàmbur di leen teg seen, di ko teg seen bakkan bëri na. Kon tey dañ leen indil tey li nga xam ni moom mooy dindi gaaf ci yaramu doomu aadama. Léegi da ngay gis doomu aadama, ndeysaan, mu bëgg a laal dara, loolu të, mu bëgg a liggéeyee fenn, foofu të, luñ ko dig du ci jot, lu mu yaakaar mu tas. Lii nag mag ñoo ko fi bàyyi. Lii ku ko gis xam ni soble la, xollit yi nag, xollitu soble moom ngay wut, moo nekk nii, def ko ci li nga xam ni moom mooy butéel bi. Soo paree nga wut xollit bii, mooy xollitu laaj, lii laaj la, laaj nga def ko ci li nga xam ne moom mooy butéel bi. Ok, xollitu soble ak xollitu laaj. Lii nag yaakaar naa ku ne xam nga ko, lii doomu taal la, doomu taal moom nga ciy def. Gis nga nii, def ci doomu taal bi. Gis nga, soo paree nag def nga ci doomu taal bi, def ci xollitu soble ak xollitu laaj. Lii dafay dindi gaaf ci yaram. Waaw, lii lépp gaaf bu mu fekk sa yaram, incha allah da koy dindi. Soo paree nag nga def ci sa ndox. Waaw kay, mbir maa ngi nii. Kii yaa ngi koy sangoo, mbokk mi, gannaaw boo déggee ñu noddu timis ba noppi, wala balaa ñoo bëgg a noddu timis, bu jant bi sowee rek na fekk incha allah rabbi nga sangoo ko. Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm, di wax ni ngeen abonné bu baax a baax te partagé vidéo bi, ñëpp jot ci incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.